Asalaamaaleykum sunu mbokku internet yi Keur Massar point info. Tey nag ñu ñëwaat ci beneen anam, daal di ànd ak benn mbër bu dëkk Kër Massar, ñu xamee ko ci turu Seydou Nourou Ndiaye alias Adidas. Ñu fekk ko tey ci salle bu muy liggéeyee fii, salle Adidas fii ci Kër Massar, fas yéene Sekk ak moom waxtaan ci carrière am, si en dehors aussi ci carrière am, ban liggéey lay def ak liggéey bu muy nekk di ko def, la moo ko ci dugal, lan moo tax mu nekk ci, ainsi de suite daal. Mais au fur et à mesure ñuy dem, dinañ gën a taataan xalaatam ci li muy yëngatu. Adidas, maa ngi lay nuyu.
Oui, ziar naa la si loolu nekk, mbaa nga am jàmm soxna. Maa lay bëggee bu baax a baax, di ziar ñëpp. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Waaw, maa ngi nuyu waa képp koo xamante ne rek dëkk nga Kër Massar, Jaxaay, Daaru Cubu, Daaru Misel, waaw yëpp ah. Maa ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di nuyu waa école de lutte Père Serigne Ndiaye yëpp ah. Waaw, ku si mel ni ñoom Baye Cheikh, ñoom Serigne Ndiaye, xam nga, ñoom Zo gars, maa ngi nuyu, di nuyu borom salle bi aussi ah, Demba, di nuyu Omar mi nga xamante ni aussi moom moo géré, mooy gérant bi, xam nga, di suñu moniteur. Waaw, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, kulluhum, maa ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp Kër Massar yëpp ah, waaw.
Thierno Seydou Nourou Ndiaye, ñu xamee la ci turu boobu alias Adidas. Turu Adidas bu fu mu jóge?
Waaw, turu Adidas bi moom, bon, mu ngi jógee si napp bi may napp quoi. Waaw, ñun moom franchement ñu ngi ñuy woowee waa Daas, waaw, suñu waa gaal quoi. Waaw, moo tax bu ma duggee ci làmb aussi, nekk Caaroy Géej, dafa tarbiyu làmb, xamale ma la avant may ñëw Kër Massar, moo waraloon turu Adidas bi, moo ma topp ba fii. Waaw. Làmb moom, wax dëgg Yàlla, dama fekk samay grand, xamale ma la, ñi ma bokkal ndey ak baay, xam nga, ak samay grand frère aussi, xam nga, ñu koy def, ma ñëw topp seen ginnaaw rek di ko def. En plus rawatina sama maam aussi da doon bëre. Bi ma juddoo tamit màgg, xam nga, football sax laa njëkk a suivre, mais làmb moom virus la boo xamante ne nii yaakaar naa sama deret la nekk quoi. Moo tax xam nga ma ñëw di suivre làmb comme sama grand yi ni ñu koy defee. Waaw, ku si mel ni Maxime Mbargane numéro 2, xamal ma la, ñoom Baye Cheikh, xam nga, ñoom Zo, ñoom Serigne Ndiaye, gars yi rek ma ñëw toppaat seen ginnaaw, xam nga, di suivre làmb. Sama premier combat si làmb dama ko ñàkk sama premier combat, maanaam bu dee arène. Waaw, bu dee mbapat, non, mbapat moom wax dëgg Yàlla, sama premier mbapat dama finalu maag Mama Lamine, dama dem final. Waaw, non, dañoo niil. Làmb jooju récemment Aldo moo ko tëggoon, Aldo Diop Kër Massar, gars yi xam nañ ko, jaraaf, di ko ziar, di ko nuyoo passage aussi. Moom moo tëggoon làmb ji, xam nga li ma la wax, ma nekk booy ñëw bindu si làmb ji, finalu. Récemment maa ngi nekk ak samay grand sax laa fekkoon, parce que ñi ma fekk si làmb ji yëpp aussi, yaakaar naa aw ma fa woon génération, ñi ma fa ba doon bëreen dool yëpp, ñoom ñoo ma magoon, jiitu woon ma si làmb. Mais gëm-gëm ak nekk xale, gëm sama boobu moo tax ma dugg si làmb jooju noonu, finalu. Par la suite làmb jooju bi mu demee ba nga xamante ne niil nañ ci final bi aussi, gars yi dañoo Aldo def ne làmb ji dina tëgg grand combat, bu tëggee grand combat dinañu si dugal, xam nga. Après nag si laa fi jógee dem campagne yi, xam nga li ma la wax, bi ma ñëwee Yàlla dogal ma gën a màgg, am doole. Bi ma ñëwee sama adversaire, ma ne ko maag yow du combat. Fur et à mesure Aldo sax après si la tëgg maag nees, benn gain bi ñuy wax nees Tivaouane Peulh, xam nga, Yàlla dogal ñu bëre grand combat bi mu doon wax, man maa ñëw bëre ko. Kon nga xam ne xale màgg na, ma ñëw bëre ko, Yàlla may ma si ndam. Waaw, finalu mbapat boobu bi ma si jógee, dama continuer aussi di mbapat. Dem naa ay ngaay mexe, ay Pire, xam nga li ma la, est-ce que ay Joal, xam nga, fépp bu bëree bëree bëri buun, xam nga li ma la, Daaru Cubu, ñàkkurab. Waaw, town yu bëri bëri naa fa, ba Caaroy Géej, ba Caaroy Géej. Waaw, ginnaaw raay yëpp bëri naa fa lamb mbapat, lambu calaan ginnaaw raay, lambu calaan ginnaaw raay. Waaw, parce que dama bëri woon lamb jooj ba yaakaar ne man maa moom lamb ji. Waaw, bëri lamb ji ba yaakaar ne maa ko moom, xam nga li ma la wax, demi final laa ñàkkee quoi. Waaw, par ñàkk bu kon sax. Waaw, parce que ki ma doon bëreel, Yàlla dafa waroon dogaloon ma waroon a bëre ak benn copain am Caaroy Géej. Dañu waree bëre lamb ji, maanaam toj lamb ji. Bi mu tojee, bon, parce que ñi ma doon bi may bëreeg moom, dafa am ay mbokam yoo xamante ne Yàlla dafa dogal ñu doon ànd, moom mu jàpp ne mbokam yooyu nag ñoo koy soxlu, xam nga li ma la wax. Waaw, lamb ji bi ma gée bi, maanaam bi ñu waree bëre, moom mu ñëw téye mic bi, xam nga, wax wax boo xamante ne dafa xaw a ñagas, te lamb jooju mu wóorum ne lamb ji man maa ko moom, xam nga li ma la, est-ce que ak yenn kàddu yi si jug comme naayesul du li nit mën a wax si, xam nga, si caméra, xam nga, ma am lu ma naqari trop.
Parce que dafa nekkoon làmb joo xamante ne man maa ko moomoon, parce que làmb jooju moo nekkoon première làmb boo xamante ne maa ngi ko doon bëre, ñu teg si 200 000 francs, mu nekkoon lu rëy si man. Waaw, 200 000 ak drapeau. Ba pare caaro yi moment boobu dafa toll woon si man, ma leen di wan sama bopp parce que xamee wuñ ma woon làmb. Noonu la demee. Waa sama premier combat moom, wax dëgg yàlla, moom laa perdre quoi. Xam nga, perdre naa ko perdre boo xamante ne wax dëgg yàlla nekkul loo xamante ne nii lu ma neex la. Waaw, parce que nekkoon naa xale, xam nga, sama grand di bëre comme ni ma ko waxee woon sànq, man ma ñëw nekk relève, xam nga, dugg si làmb, xam nga, yàlla dogal ma toj sama secteur fi yëpp nag, wax dëgg yàlla mosuma fi daanu, xam nga. Léegi nag bi ma génnee di bëre arène, xam nga, di bëre koo xamante ne nii, xam nga, dama jàppoon ne maa ngi moom du combat, parce que làmb ji dama ko duma daw ëttal ko, xamale ma la, mu daw génne saako yi parce que dafa jël coup bu dal. Bi ma dawee di ko ërtal nag ba mu daw na ba egg si saako yi teg tànkam daw riñaan ma.
Lu tax nga jàpp ni combat? Parce que dañ ko xeeboon.
Mën naa ne xeeb la, parce que koo taxawal nii jàkkaarloo moom di xeex ak moom, xam nga li ma la, di ko tegal lu metti mu lay daw. Loolu li ma ko mën a jàppee mooy, xam nga, amul sañ-sañu taxaw.
Nga xanaa xam
Waaw, loolu dëgg la, noonu la demee, noonu la demee, lu leer nañ teel wax la, lu leer ngay teg.
léegi nag yéen, man li ma jaaxal si mbëri tax ñu mën a xeeb seeni morom.
Non, question de fugg la. Xam nga tey boo nekkee xale liggéey, xam nga li ma la, liggéey ànd ak ku mel ni ñoom, xam nga, Père Serigne Ndiaye, xam nga, ñu mel ni ñoom Zoro, ñoom, xam nga, Baye Cheikh yi nii, xam nga, ñu lay teg ay coono. Xam nga, pour yow képp koo jàkkaar lool da nga ko war a taxañ teg ko nële. Barki Seydina Mouhamed, xam nga li ma la, yow ngay yéeg din matinal fajar, nit ñi di nelaw, ngay yéeg din dem salle def musculation contact, dara doo ko bàyyi. Xam nga, tey jii nii boo demee làmb ja, loolu noonu moo gën a neex, moo gën a yomb, làmb mettiwul quoi.
Yow xalaatoon li ngay def sa morom tam noonu la nekk def.
Yàlla xam na ne adversaire bu ma mënti am, su may liggéey damay jàpp ne man li may liggéey liggéey ko.
Yow liggéeyoo.
Waaw, gëm-gëm boobu laa am quoi. Waaw, xaw ma nag moom sama adversaire ak ku mu mënti doon, mais man li ma gëm laay wax, gëmloo ko samay supporters aussi, parce que samay supporters boo gisee ñu topp ma, gëm ma, ñoom entraînement lañ ma xamee. Récemment am na ñoo xamante ne boo leen waxoon ne man dinaa xëy di liggéey sax, da leen di xaw a jaaxal, parce que fuñ ma fekk ñoom, fuñ ma mënti gis te ne entraînement lañ may gisee, ma koy sol di dem ak a ñëw. Waaw, jàmm ak salaama, jàmm ak salaam bu ma fa génnee. Xamale ma la wax, ma nuyu mbër yëpp au passage aussi, xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu seen coach yi fa nekk, xamale ma la wax, di nuyu tamit président écurie bi mu yàlla doo ñëpp, maa leen di béggee, di leen ziar, parce que samay nit lañ. Tey am naa sañ-sañu nga ñëw fekk ma biir écurie Kër Massar mbooloo, ma takk sama ngemb di contact ak mbër yi yëpp, te du ma am xaaj ak seen, te kenn du ma ne Adidas fii waroo fee contact.
Waa léegi la moo la fa génne?
Li ma fa génnee, jaam ak salaam, dama dem ba jàpp ne instant biñ toll nii, maanaam man sama carrière làmb nekkatul ne fii laa ko war a continuer.
Ça veut dire que sa carrière lamb moo sut écurie bi.
Ma non, pas du tout, du sut. Waaw, ñooñu ba as la ànd ak ñoom. Kon lu ma mënti am rek ak fu ma mënti nekk, mënuma leen wan loo xamante ne.
Xam nga nit des fois foo nekk ñaar moo la fay génne, soit ñu dàq la, soit nga dem ba xam ne fii moo fi toog nga dem. Chaque fois lu la fay génne raison la, du loo xam ne dañuy tëb tëb dem sa yoon.
Waaw, man comme man li ma mën a jàpp mooy dama dem ba nga xamante ne man mënatuma fa nekk.
Waaw, moo too fa nekk lu tax?
Waaw, lu tax récemment xaar bi dafa yàgg quoi, comme ni ma ko mën a waxee.
Dafa toog ay diir amoo combat.
Waaw, diir dama fa toog, toogaay moo yàgg, ñoom xam nañ li may wax sax.
Léegi yow toogaa bi yàgg boobu arrangé wu
Waaw, arrangé wu ma quoi, parce que mbër bëre, mbër bu mënti doon, boo bërewul nekkatoo mbër. Yow récemment journaliste nga, yaa ngi si sa job, macha allah, yàlla na si yàlla defal lu kawe sa njortu. Mais tey jii nii boo demee ba nga xamante ne yow li nga topp nii yaa ngi si pendant des années, xam nga, gisoo si maanaam avancement, da nga war a jug nga dem xooli leneen. Man foofu gis-gis boobu laa am. Xamali ma la wax, nekk naa fa, gisuma fa benn avancement boo xamante ne, xam nga, maa ngi ko war a am foofu noonu si écurie bi, parce que yàgg naa fa. Xamali ma la, ma gis ku mel ni Père Serigne Ndiaye mu tàllal ma ay loxoom, xam nga, ñoom Baye Cheikh, gars yi iri ma ma ñëw, ah xam nga, te récemment rëccu moo ko.
Léegi bi ñu ko jógee léegi ñaar combat nga am?
Bi ma fa jógee léegi, daaw maa ngi fa signé ñaari combat, benn bi avorté, benn bi yàlla def ma am si ndam. Ren aussi ñaari combat, benn bi li ko avorté loo mooy sama adversaire damaa bëri daan.
Beneen bu ko avorté
Xam nga ma la, est-ce que sama combat ni ma maanaam ni ma ko réussir la quoi. Adversaire bi lamb ji par kaw la. Xam nga ma la wax, bi ma ñibbisee aussi xam naa mu waxtaan ak ay mbokkam, ñu gis ne combat boobu nekkul loo xamante ne war nañ ko mën a bëri ci saison bi, ñu delloo avance, jotuma koo bëre.
kon jotoo koo bëri.
Ren aussi sama combat bii nii Ahmed Dem Valdo maa ngi waroon a bëre spécial si làmb ji, mais yàlla dogal na aussi làmb jooju dafa nekk mbas mi Covid 19 bi, yàlla na ko fi yàlla jëlee, ah, jëlee ko si àdduna bi yëpp. Xam nga, yàlla musal ñu si mu dem ba nga nekk loo xamante ni dañ koy nettali.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def, parce que instant bii nii tëj te maanaam tëgg na lu bëree bëri daal. Waaw.
Yow yan grand combat nga mës a bëri?
Grand combat maa ngi bëre.
Si grand combat yoo xam ne yow bokkoon nga si.
Grand combat yi nga xamante ne bokkoon naa si, ku si mel ne Farba Boy kii astafurlah kii Boy Ngaay Sa Thiès, ku si mel ne kii nu mu tuddee sax, damay fàttali turam waaye soxu kii soxu ak Nandi Fall. Waaw, soxu Nandi Fall. Waaw, bis yooyu noonu bëri naa si ay grand combat. Bëri naa ku mel ni kii nu mu tuddati, oh maa ngi fàttali turam waaye bëri naa grand combat yi mag yi daal. Bëri naa si ay combat yoo xamante ne nii mooy loolu quoi, parce que récemment mbër bi ma bëreel grand combat instant bi mu ngi États-Unis, damay fàttali turam rek tam waane nii, xam nga yaa ma gën a xam, Pape Mor Lo. Waaw, Pape Mor Lo aussi bëreel naa ko grand combat mook Sentel, bëreel naa ko spécial safar la.
Sa combat yi nga mës a bëri, ban moo si gën a métti ak lan moo tax mu métti?
Combat yi ma mës a bëre, ban moo si gën a metti combat?
Daal nga gis ni bii moom bëri nga ko nga génn si mu leen
Waaw, parce que man moom wax dëgg yàlla su ma ñëwee damay def li ma war a def dem ñibbi. Supporters yi moom, samay supporters maa ngi nuyu au passage, boo gisee ñu gëm ma, mosuma leen guddeel si làmb. Waaw, loolu moom dama koy wax sama baat ni poto, parce que li may wax nii caméra yi laa jàkkaar lool. Samay adversaire yëpp ñi nga xamante ne mës naa bëreeg ñoom aussi xam nañ ko. Képp ku ma mës a dajal teg naa loolu metti bëreeg yow, yàlla may ma ndam ma dem sama yoon.
Lan nga mës a dund lu métti ci làmb?
Li ma mës a dund lu metti ci làmb mooy génnoon, yaa may dégg, di bëre, maanaam loolu ngaay ngaay la xewe woon, ngaay mexe, yaa may dégg, di bëre di ànd ak ay boy yoo xamante ne dañ maa gëmoon. Li tax ñu gëm ma mooy dama daan jógee fii Kër Massar ànd ak samay moroom mbër dem daan bëre mbapat foofu. Yàlla dogal booy yi nga xamante ne dañoo dëkkoon si koñ bi ma nekk di ma topp, xamale ma la wax làmb am benn problème boo xamante ne dañ si jam benn booy. Loolu moo problème mu làmb ji mooy mbëri seen biir dafa am mbër boo xamante ne dañ koo daanoon, xamale ma la est-ce que mu gis ne moom maanaam chitam leerul si li ñuy jàppante noonu si ba supporter yi dugg si ñu jam si benn booy par accident quoi.
Problème lan la woon? Ñu dem si benn boor waa deewul.
Waaw, non jotul de, mais loolu nekk na loo xamante ne daf maa naqari, parce que nga ñëw si dëkk boo xamante ne dëkkoo fa, xam nga du yaay du baay, xamale ma la du mbokk, da nga faa teew, xamale ma la est-ce que ñu ñëw di la soutenir di la jàppale te yàlla rek tax. Bu ma génnee si mbedd mi génn koñ bi day fees dell, bu ma waree dem làmb ji li may àndal si nit dina ëpp 60 personnes di dem, xamale ma la est-ce que ci dëkk boo xamante ne dëkkoo fa, da nga faa ñëw bëre fa benn yoon ba bat fur et à mesure nga fay ñëw sa public di gën di yokku, xam nga ñooñu boo sañoon jàmm rek la ñuy am, parce que kenn bëggul say supporter di la topp di am safaan.
Mystique bëri na.
Man damay maintien rek ah, parce que eggaguma si di sonn si mystique quoi.
Mais am na ñu lay jàppale mystiquement, xamante ne ñu lay jàppale sangu suulu takkal.
Waaw, am naa ñu may, mais la noonu la demee, làmb ak mystique nag ñoo ànd quoi franchement, parce que boo xoolee gars yi làmb ji bépp doo gis benn mbër lu mu ñàkk-ñàkk takk di nga ko gis muy bien, te même bu dee benn bisel la yor mystique nga ko mën a tuddee. Noonu la demee, làmb moom ak mystique ñoo ànd, parce que cosaan la sax laay wax, xam nga loolu mooy taaral làmb, xam nga takk jaaj yi fii, xam nga sootee ko fii, daw diwu daw dongali say mbokk dar la, mooy charme làmb, xam nga daw dongali sa mbokk dar la, xam nga li ma la loolu dafa neex. Instant bi namu naa ko trop, barki yàlla namu naa ko trop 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 quoi. Lii yàlla na fi gaaw a jóg quoi, bañ mën a dongali, xam nga. Waaw, jàmm ak salaam, ñëpp samay gain lañ, aw ma si xaaj ak seen. Képp koo xamante ne mbër la Kër Massar rek sama waay la. Waaw, ñëpp aw ma si xaaj ak seen, wax dëgg yàlla amul kenn koo xamante ne maa ngi koy xool di am bët bu ñagas si moom, wala mooy xool di am bët bu ñagas si man. Franchement man bu ma nekkee ak ñoom sax damay rusan, parce que teg nañ ma foo xamante ne wax dëgg yàlla, xam nga amaana sax xam nga mérito wu ma ko. Waaw, di leen nuyu ñoom ñëpp nag au passage, bépp mbër buy tagg Kër Massar ngemb rek, jaxaay, daaru cubu, xamale ma la fépp Tivaouane Peulh, mbër yëpp ah ñëpp aw ma si xaaj ak seen. Sa Thiès yàlla dogal na nag wax dëgg yàlla amuñu yenn relation yi demalante yeeg affaire yooyu noonu quoi, xamante nañ waaw, parce que récemment bi ma koy bëreel spécial moom ñëw na ba si man ne ma suñuy supporter nañ leen boole benn place, xamale ma la est-ce que parce que comme maag yow ay doomu Kër Massar lañ, suñuy supporter nañ leen boole benn place, parce que boobu mu ngi xamoon benn sama benn copain Thomas, ñu koy wax Thier bu caaka. Waaw, kooku moo tax sax maag moom ñu yokk a xamante quoi. Message may lancé mooy gars yi nekk Kër Massar, képp bépp Kër Massar boo bépp doomu Kër Massar bu nekk Kër Massar rek ñu bokku ndey bokku baay, te xam ne xam nga Kër Massar muy mbër muy footballeur muy keneen ak keneen muy étudiant ak lépp ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo Kër Massar rek da nga war a jàppee ki nga nekkal bokk ak moom ndey ak baay, parce que ñun ñëpp on est ensemble. Parce que képp ku génn fayeti aussi, moo xam da ngay liggéey, moo xam basketteur nga, moo xam footballeur nga, moo xam mbër nga, képp ku fayeti si biti Boo ñëwee Kër Massar ngay indi. Maire Kër Massar, waaw, mu ngi liggéey, loolu laa mën a wax. Ah, ci ban fànn? Maanaam soppeeku bi ma gis rek, comme lu mel ni station, ni mu moderniser station par rapport ak bu njëkk boor boobu noonu, ak tali yi nga xamante ne dugal na ko fii, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mënu ma ko wax. Xamale ma la, est-ce que te dama jàpp ne moom la quoi, nekkul lu ma wax, mais sama gis-gis dama jàpp ne maire la quoi. Mu gën a jàpp, gën a jàppale jeunesse su Kër Massar, parce que xale yi ñooy nekk magu ëllëg. Ah, xamale ma la, est-ce que waaw, na jàppale ñëpp, bu mu bàyyi kenn, mais rawatina jeunesse bi, parce que fépp foo xamante ne nii mu ngi fay taxaw, jeunesse bi moo ko fa mën a yokku doole. Waaw, parce que tey jii suñu yaay ak suñu papa yi amatuñu yenn kattan yoo xamante ne malgré que seen xel a ngi fi, parce que dëkk bu mag nekk moom, wax dëgg Yàlla, xale yi ca mag ña la ñuy taataanee, mais doole bi nga xamante ne xale yi ñoo ko war a fournir, xamale ma la, est-ce que xale yi ñoo koy def. Kon tey jii nii moom mi nga xamante ne mooy meeru Kër Massar, li ma koy ñaaxee mooy rek lu mu jàppale jeunesse su Kër Massar doyul. Waaw, di nuyu 100% bi aussi, 100% Kër Massar, 100% Kër Massar bi, du leen nuyu au passage quoi. Ku mel ne Cheikh Bass, xamale ma la, est-ce que Cheikh Bass Bira, xama ñoom Prési, xama Diaz Bako Diaz, xam nga ñoom Baba, gars yi ba bàyyiwuma kenn, ñoom King Baara, gars yi maa leen di bëggee, di leen ziar quoi. Pour man mu yokku sécurité bi rek, parce que sécurité bi mooy kaaraange dëkk bi. Waaw, récemment yaakaar naa benn police lañ fi am, xamale ma la, est-ce que xaw ma nombre de personnes yi fa nekk, mais gisuma leen aussi ñu nekk ci circulation beeg mbedd meeg tali bi. Franchement, bu ma waxee dëgg rek te Yàlla tax, waaw, malgré que ñu ngi def seen liggéey nag, xam nga, mais pour man war na mën a gën a renforcer. Xamale ma la, même bu amee ñaari police ba ñetti police, parce que d'accord naa si pour kaaraange dëkk bi quoi gën a yokku. Waaw, loolu laa amoon lu ma koy ñaax quoi, franchement.
Léegi yow, en dehors de làmb, looy liggéey?
Man pêcheur la, damay dem géej. Waaw, noonu la demee, damaa fekk sama famille di ko def. En plus ma juddoo si tefes. Waaw, maa ngi juddoo Caaroy géej. Waaw, fi ma juddoo ak géej, maanaam kër gi ma juddoo man ak géej, du ma ne 30 mètres. Est-ce que dina ko mat? Bu ma dee 30 mètres distance si lay yem de, ndax ñun moom da ngay yéeg suñu miiru kër, dañ ko doon tëb rek daw dugg géej. Waaw, dama juddu fekk samay grand dem géej, xamale ma lay samay moroom foofu moom ku fa juddoo sax yaakaar naa loolu ngay xamaa, parce que judub Caaroy géej moom bu ñu nekkee 100 personnes, 80 yëpp wala 90 yëpp dañuy dem géej quoi, dañuy mbaale nekk mool. Waaw, parce que ñu ngi siy jariñu, parce que Caaroy géej li mu mën a wax mooy ñi ko téye mooy borom gaal yi. Borom gaal yi ñoo fay faj bu mu gàcce yi. Di leen nuyu au passage, di leen nuyu ñoom ñëpp. Ah waaw, ko si mel ne Sambay Njaw, xamale ma la, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu quoi, ñoom Madia, xam nga, ñoom Papa Ndoy, xam nga, gars yëpp maa leen di ziar, di leen bëggee ñoom ñëpp, xam nga, parce que gars yi, xam nga rek, nekk nañ ñoo xamante ne ay responsable yu mat responsable lañ, parce que gars yi Caaroy géej képp koo xamante ne xewle nga fa, nga nekk si tiis, moo xam nga nekk si naxaar, ñoom ñooy taxaw sa ginnaaw jàppale la. Leen nuyu ñoom ñëpp. Ah, financièrement, parce que làmb moom, wax dëgg Yàlla, bu ma waxee dëgg rek te Yàlla tax, lekk guma si, te damay rêver aussi lekk si comme samay morom, nekk champion comme ñëpp, bokk si ñu téye Kër Massar seen loxo. Loolu mooy rêve bi. Waaw, di dem di gerali Kër Massar, di leen indil ndam comme ni ko champion yëpp di defee, xam nga, ko si mel ne ñoom Balla Gaye, Modou Lo, xam nga, waaw, Eumeu Sène, comme gars yi ni ñu koy defee. Loolu laay rêver aussi, xam nga. Wax dëgg Yàlla, nekk na amour boo xamante ne bu ma sañoon dama siy réussir ba siy jàppale ay doomu aadama, parce que làmb amour la pour man quoi.
Est-ce que mool bi nga gën a jege soo financièrement ci làmb?
Waaw, parce que géej da ngay dem, loolu da lay fay, mais làmb lu ñu la jox da nga ko ci delloowaat.
Maanaam?
Tey buñ ma fayoon tey 500 000 si làmb, dama ko siy defaat.
Defaat ci côté mystique wala côté entraînement?
Si boor yëpp, si boor yëpp, mystique, parce que musculation récemment salle doo ñëw entraîner gratuite. Soo waree jóge fii dem Dinya, du n'est pas gratuit, da ngay jël oto dem Dinya. Xam nga li ma la, est-ce que c'est régime alimentaire aussi, xam nga li ma la, parce que gars yi dañuy jàpp ne buñ nee xaalis bi dugal nañ ko si làmb rek, côté mystique la ñuy xalaat quoi.
Mbëri da ngeen mën a nekk.
Waaw, noonu la demee. Entraînement yi métti nag, xam nga lu li ngay pousse nii trois séances par jour boo koy liggéey foog nga foqale. Mais nag am na sama benn gars bu mën a cop Zoro, mu ngi nii toog ak mën a lekk, surtout laax, amu si morom. Laay lay la laa.
Léegi ci mool bi ba léegi, ci côté pêche bi ba léegi, yan risque moo si nekk?
Côté mool bi, risque bi maanaam ñàkk a sol gilet, ñàkk a sol gilet, parce que géej récemment léegi technologie bi avancé na avancement boo xamante ne saa booy tëmb di nga xam ba xam géej gi tey temps bi day changé, day ngelaw wala du ngelaw ak waaw météo beeg loolu noonu yëpp am na si sa téléphone sax léegi. Ah, xam nga, application ay émetteur am na si géej léegi, ay GPS, xam nga léegi maanaam géej maanaam gën naa facile, gën naa yomb par rapport ak bu njëkk.
Mais instant bi ñu toll nii nag, maanaam risque bi, man li ma mën a wax mooy mool yi gaal nga yab nombre bu mu mën a yab benn ñaareel ba aussi mool yi di sol gilet de sauvetage. Waaw, parce que surtout nawet, géeju nawet day soppeeku, mën naa dal kirib nga yab balaa ngay egg tefes géej gi soppeeku.
Yow mës nga am problème si biir géej?
Waaw.
Fan la woon ak lan moo taxoon?
Mos naa ko am Kayar, mos naa ko am Mbuur, mos naa ko am Caaroy géej.
Ban moo si gënoon a métti?
Bi si gënoon a metti mooy bu Caaroy géej bi, parce que jour boobu yaakaar naa ñu ngi ñu for asamaan bu set lañ ñu for.
Maanaam da ngeen tasaaroo woon, seen gaal bu këppoon na.
Waaw. Waaw, dañoo yeboon jàpp ba diis ay saaka jën yu mag.
Ah, saak jël saak yi.
Saaka, waaw, jënu saaka yi, waaw, jën yu mag lañ yeboon ba diis. Mais distance bi malgré que soriwul woon, ñu jàpp ne ay 30 kilomètres, ñu jàpp ne balaa temps bi di changer ñun dinañ teer. Xam nga li ma la wax, ñu ngi suuxoon si diggante Île Serpent ak Gorée si biir géej. Man métier mool bi nekkul man, mais ñi nga xamante ne nii samay mag lañ, sama mag bi ma bokkal ndey ak baay, am na ñu mu doon àndal ñoo xamante ne ñoo daan ànd di napp. Xam nga li ma la wax, dañoo mosoon a suux suux boo xamante ne nii gaalu ser la quoi. Ñoom quatre personnes yëpp dañoo faatu ba mu des kenn. Yal na leen Yàlla xaraajante yeexañu. Waaw, ñooñu ba léegi récemment kenn faru leen, ah, kenn gisu leen tamit. Waaw, mais kenn moo ci sauvé. Xam nga li ma la wax, affaire bu metti, parce que buy toog ak yow di la wax maanaam ñoom ku ci nekk avant muy dem li mu la doon yóbbante si famem, nga gis kuy dem nii di tàggatoo, nga xam ne loolu dafa metti. Bu la koy expliquer, loolu nekk na loo xamante ni franchement lu ma tiis la. Ak récemment booy demoon temps yi la passé, mooy cinq personnes yi dee caaro yi temps yi la passé. Du ma ne faatu sax, ñi nga xamante ne réer nañ ba léegi kenn mënatu leen teg bët. Yal na leen Yàlla nit, affaire bu metti. Waaw, ba léegi kenn gisu leen. Waaw, récemment léegi mu egg 8 mois wala 9 mois, yàgg na, ba léegi kenn tegu leen bët. Ay te ay xale lañ quoi, franchement ay xale lañ. Am na CLPA, xam nga li ma la, am na Dakar Pêche. Non, 100 %, 100% bi doo ko sentir, parce que mool moom moroomu moolam kese koy dimbali. Kuréel yooyu tur bee fi nekk dem si état bi di liggéey ak ñoom, di am seen salaire, pourcentage di génn, te mool yi luñ ci teg seen bët. Yow da ngaa mës a dégg yow CLPA bu ma la ko waxoon xamoo ko. Ñu bari bu ma leen waxul woon CLPA xamuñu ko, te pourtant ñoo fi war a défendre mool. Xam nga li ma la, est-ce que mais tey jii nii bépp mool boo gis ci Sénégal moom mooy défendre moroomu moolam. Boo nekkee si tiis, sa moroomu mool yi ñooy jël seen xaalis yëpp essence Sénégal dem wëri la. Mais CLPA bu taxaw mosuma ko teg bët de, bi ma nekkee xale ba léegi loolu mosuma ko teg bët. Récemment tur bi ma la wax ni bu ma la ko waxul woon sax xamoo ko, te pourtant ñoo fi war a nekkal mool yi défendre leen. Mais doo si gis ku wàcc tefes. Li ma fàttaliku si làmb mu gën a neex mooy sama combat bi ma mujjee bëre, sama combat bi ma mujjee bëre. Waaw, franchement làmb yëpp neex na ma wax dëgg Yàlla, mais bi ma mujjee bëre dafa nekk làmb joo xamante ne dama toog maanaam dama toog 2 at bëre wu ma. Xam nga mu metti trop nag. Ma jóge si igri tamit dem si igri. Xam nga li ma la est-ce que xam nga mbër bu dégg si igri dem si igri ni muy mel, léegi topp sa ginnaaw dafay bëri, ñu dégg lu ne, mais tamit ñu gérer ko avec suñu manière ak gars yi nga xamante ne taxaw nañ ma, ku su mel ne Baye Cheikh. Waaw, Baye Cheikh mi toog, Zoro, Serigne Ndiaye ak Père Serigne Ndiaye bu Faas. Xam nga li ma la xam nga ak gars yi sama waa écurie yëpp, ñoom nooy ñoom, xam nga ñoom Diouf, gars yëpp maa leen di bëggee di leen ziar, barke alxuraanu karim. Gars yi taxaw ma taxawaay boo xamante ne bu mucc ayib. Dama daan yéeg din ba yaakaar ne man sama làmb fii la war a yem. Dañ may yéegloo din ba ma jàpp ne sama làmb fii la war a yem. Te bu ma demee saal, billaay walaay, dinaa liggéey gars yoo xamante ne nii ku si mel ni ay king, ah, dañ may liggéey loolu metti loo xamante ne damay jàpp ne man mooy loolu. Maanaam foo dem dinañ la teg loo xamante ne mooy loolu. Barke alxuraanu karim bi ma demee ba nga xamante ne nag jaar jàkkaarloo naa sama adversaire, yor naa doole joo xamante ne ak coono bi bu ma koy xalaat rek, non, damay xam ne tey jii nii warul yomb quoi. Ndax li waaw li ma tegoo su ma ko yebee sama adversaire, combat warul yàgg.
Léegi combat bu mu demee woon?
Kaaw.
Kaaw da ngaa kàddoo rek mu daal.
Par kaaw la jeexee. Am na ay combat yoo xamante ne wax dëgg Yàlla ay bëre la jeexee quoi, bëre la jeexee, mais combat bi ma mujjee bëre moom par kaaw la jeexee. Waaw, man moom làmb lépp loo xamante ne laaj na ko dama koy def.
Yow ci làmb, kan mooy sa idole ci wàll ci làmb, si mbër yu mag yi?
Si mbër yu mag yi, Yaxya Jóob Yékini.
Yaxya Jóob Yékini, lan moo tax?
Waaw, dafa nekk responsable koo xamante ne ku ko gis da nga koy respecté, da nga koy naw si ay parole am. Xamale ma la est-ce que ah door de làmb da nga koy naw si biir làmb aussi, léppam làmb la, parce que boo ko xoolee rek d'abord da ngay gis culture, xam ne kii mbër la, champion la. Yékini signature am ba combat am Li muy def ci boppam du ko dindi, du ko dindi, moom lay ñëw appliquer. Xam nga li ma la wax? Waaw, dafa yor maanaam esprit gagneur moo nekk si bopp bi. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla loolu lay rêvé dund ko. Man moom esprit gagneur dama koy dund carrément. Waaw.
Yow des fois da ngay gis mbër yoo xam ne dañuy jox consigne, da nga dem ba si biir làmb ji, yow nga xool làmb ji consigne bi ma jox arrangé nga teg ko, yow da ngay faral def loolu?
Waaw. Consigne des fois di nga dem ba làmb du la arrangé, loolu moom dafa am. Nit dina la jox consigne sax nga dem ba biir géew, moom consigne bi mu la joxoon moom moo koy dindiwaat. Parce que des fois nga dajeeg mbër si consigne yoo xamante ne yéen ñaar da ngeen koy bokk. Récemment da ngay xool Lac de Guiers kii rek, Lac de Guiers Boy Niang, xaarante bi moo waral combat bi demee noonu mu demee noonu. Parce que ku si nekk buñ la sar.
Xaar sa morom, xaar ko bul dem, xaar ko mu ñëw.
Waaw, ku ci nekk boo ko respecté lamb ji day niin. Waaw, li may tàggatoo ma ne mooy waaw, sant leen di leen gërëm, parce que yaakaar naa man kese nekk ma fi mbër Kër Massar. Xam nga li ma la waaw, tey jii nii boo leen bàyyee ñëpp xam nga ñëw si man, nekkul ne man xam nga dama fay def lu kenn deful. Xam nga li ma la kon yéen dama leen di sant di leen gërëm. Xam nga waaw, di gërëm sama gars yi nga xamante ne nii fu ma gëstoo ñoom laay gis, fu su mel ne Baye Cheikh mii toog, wax dëgg Yàlla franchement xam nga Serigne Ndiaye Zoro, xam nga ñoom fu ma nekk fu nekk gis nga ni nga ma fekkee nii ak ñoom tey suba boo jékki-jékki woon rek ne bëreet ñëw, ñoom nga may fekkal. Moo xam ma nekk si bànneex, moo xam ma nekk si naxar, mënu ma leen fay. Maa leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen xamal ne tamit li nga xamante ne ñoom bëgg nañ ko si man ak gis-gis bi ñu am ci man ak yëg-yëg bi, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar, Yàlla nañ gis lu kawe seen njort si man. Waaw, parce que fépp fu may teg sama tànk rek ñoom ñu ngi koy xool si lu ma nekk aussi, ñoom ñu ngi koy saytu. Kon dama leen di sant di leen gërëm. Xamale ma la est-ce que di ziar sama grand frère Max Mbargane, di ko nuyu au passage aussi, xam nga di ko sant di ko gërëm, sama mag Leuz Alain Ndiaye, sama waa Gaale, samay supporters aussi, samay supporters surtout samay supporters, ñoom ñëpp maa leen di béggee, di leen ziar, di leen wax ne mbas mi la rek, mais bientôt Adidas mu ngi ñëwaat dal si kaw gaay. Comme li may wax chaque jour, sama lambo, sama carrière, sama wërsëg si lambo, sama sens si lambo, képp ku ci teg loxo jaasi laa si teg, amoo lu ma ci xel ñaar, lu ma gëm la te xam nga te sama bëgg-bëgg la aussi. Waaw, di gërëm ku mel ne Mara Thioubou, xam nga di ko nuyu au passage aussi, xam nga di ko gërëm di ko sant. Waaw, grand bu baax. Waaw, ku si mel ne grand Gana Kebe, xam nga li ma la sama président église zootechnique, xam nga maa ngi koy béggee aussi di ko ziar, xam nga Pape, grand Pape Soutrak, maa ngi koy ziar aussi, xam nga di béggee ñëpp di ziar ñëpp, ah kulluhum kulim jum, xam nga waa 100% bi aussi, 100% Kër Massar bi. Jazz maa ngi lay béggee di la ziar, Bira Cheikh Bass, xam nga li ma la est-ce que waaw ñoom ñëpp maa leen di béggee di leen ziar quoi. Gars yi bu ma limee damay juum, ñoom Bira, ñoom xama ñoom Laat, xam nga li ma la est-ce que ñoom Woteng, ñoom King, xam nga li ma la ñoom Baara, ñoom Baba, gars yi kulu xum 100% bi yëpp maa leen di béggee di leen ziar, di leen wax ne rek ñu jàpp 100% bi nañ jàpp, bokku ndey bokku baay, te xam ne lépp loo xamante ne nii mbër moroomu mbër mu ngi ko yéene moroomu mbërëm, gars yi tàppe xol yi fi ñu bëgg a egg incha allahu rabbi dinañ fa egg comme yeneen 100% yëpp, te gëm naa ne sax day dem si kàttanu Yàlla. Maa ngi bëggee ñëpp di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di nuyu école de Serigne Ndiaye. Waaw, sama mbokk internet yi, xanaa di leen gërëm rek, di leen sant, di leen wax ne xam nga ca kaw ca kanam. Waaw, initiative bi nice parce que nekkalu fi làmb kese. Waaw, mu ngi fi nekk ak leneen ak leneen ak leneen, parce que récemment xam nga gëj naa sax xam nga jokk ci yéen di expliquer ak yéen, mais wax dëgg Yàlla nekk ngeen ay ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla yéen a ngi suxali Kër Massar. Lépp loo xamante ne nekk na ci biir Kër Massar ruxe ba kenn mënu koo teg bët, yéen a ngi fay dugg di ko leeral. Kon yéen li ma leen di wax rek, ca kaw ca kanam quoi, ngàcce ngaalaamaa yéen. Waaw, surtout Marème moom mooy loolu quoi, mooy jinne journaliste yi. Ok, rafet na, merci beaucoup, jaajëf.